مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Nag sëriñ bi nee na yéen waa daayira bi mi ngi leen di jox ndigal. Barab bi war ma ji ci war xam ngeen ko, waaye ngeen gën ko fàttali bokki taalibe yi. Waj'al xarimana xariman amina wa tuthbitan fihi jamaatan tuqim alsalawat alxamsa daban ya xakim. Waj'al binaiya binaa xilmi wa sunnatin wa amalin wa bi sunnatin wa xilmi. Waj'al binaiya binaa al ihtidaa wa takfi anni kayda kulli zi i'tidaa. Bari na fu mu ko wax. Kon jumaa ji da ko ñoroon loolu. Kon nag gis nañ fan yii nag, ndax sëriñ bi jumaa ji da ko itteel, te moom mu fattaxatan lahumul abwaab la. Képp ku bëgg ak si moom da nga ak si moom. Waaye gis nañ fi fan yii loo xam ne ñu tàmbali ko, te daaw la tàmbali woon sax, méngoot ak jumaa ji. Mooy li ñuy tuddee ay plateau yi def ci biir jumaa ji. Biir jumaa ji kenn waru fa def plateau, ndax ku dugg ci dëkk bi doy nga seen jumaa ji doyu la, boo duggee ci biir jumaa ji bu yàggee ci barabu sëñ bi lañ jëm. Te Cheikh Mouhamadou Fari Mbacké kat daan wax ne wattandiku leen miineel, ndax lu nit lu miin yeb ko, te lu mu xeeb lu miin lu nit lu miin yeb ko, te loo yeb xeeb ko, te loo xeeb dootoo jëriñoo. Kon ñi ngi soññ bokki taalibe bi yëpp luy nuru plateau yoo xam ne dañuy toog di waxtaan ci biir jumaa ji, sëriñ bi joxe na ndigal ci ne loolu bëggatu ko ci jumaa ji, ñoom ñi la ko teg ci seen loxo. Kon kuñ ko teree it bu ca teg baat ngir xam ne ab taalibe bi la koy jariñ, mooy ndigal li. Waxuñ nag te réewuñ nag ku jël jumaa ji, waaye ne fa di def ay plateau toog di waxtaan mel ne ku ne ci pénc, loolu xam ngeen ne jëkku jaaduwul. Te la sëñ bi daa wax naa nit ñi moom loo nangu rek ñu teg la ko. Kon loolu itam ñàkk a jox, ñàkk a xam dara li ci ëpp. Ba ca des it di ko fàttaliwaat bu baax, waxoon naa ko fi daaw jékk, ñu dugg ci biir jumaa ji di filmer ba ñu ko, waaye nañ xool barab bi nekk. Sëriñ Tuubaa jataay bu mas a nekk di waxtaan, ñëpp dañ naan tekk di ko diglu. Ba am na nu ko suñ bàkk bu sa misaale sax wax ne daanaka day mujj mel ne doomu aadama néewtu fa ci yëngu. Kon loolu taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñi Sëriñ Tuubaa yar ba nagee ni sax ñoom nag wax dëgg am nañ tawféex. Ñoom ñi sëñ bi defar moom dama naan yàquwu ci ñoom, ndax koo ci dugg këram la maama ju doon dund lay dund. Waaye nag yoon dafa yàkkali ko yaatu, wàlli li wàlli siyaan bari, daanaka boo koy seet day ëpp fuuf la nga xam moo doon cosaan li. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne lay cosaanu yoon wi dëgg-dëgg mënuñ koo xam, dañuy amu bëgg waaye xam nga day des. Kon dugg ci biir jumaa ji du yuuxu ca kaw mel ne ku ne ci marché wala nga nekk ci meneen ndajib àdduna, loolu lépp ñu ngi koy tere. Jumaa ji moom ku fi dugg teewlu nga war a def ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi daa defee. Koo ci masa àndal bu demee ba jub jumaa ji day summi ay dàllam summi mbaxanaam. Kon jumaa ji mooy suñu yaakaar, fa la suñu yaakaar dëkk. Kon nañ bàyyi xel ci barab bi ñu jëm. Kon loolu nañ ko soñ, ñu ngi koy soññ bokk taalibe bi yëpp ñu gën a jox xorma jumaa ji. Xam ne bu ñuy wax dëkk bi ko jumaa ji tax, bu ñuy wax jumaa ji sëriñ bi tëdd ci biir moo tax. Na ko benn borom xam Murtani waxoon ci jàkkaam ji ñaaru masjidu cheikhi jaamihu rahamaati wa mahallul barakaati wa rahamaati. Kon ku fay dugg dangaa war a fas yéene sellal si yéene te ànd ko njàpp. Boo fa duggee teewlu Sëriñ Tuubaa mi ngay siyaare si, te mu wóor na boo ko teewloo na la wóore sëriñ bi gi fi. Te loo sellal ci ñaan tam ànd ak positif bu dëggu te dara àdduna raxu ci it, na nga xam ne boo dellu danga ko gis. Ndax moo ñaanu suñ borom ne ko inna allazina ila zarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Te suñu blaat nee woon na loolu martaba la moo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko takkewoon ci gànnaar, waaye bu addunay tukki képp ko siyaaree siti loolu dal la. Kon nag yéen ñi ngi leen di ñaanal le Sëriñ Tuubaa waxoon rek, yàlla na faj seeni aajo, ñëpp ñu sax ci di ko liggéeyal. Waqdi hawaaij llazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.